Mbër mu ndaw di ñëw si yow daa am loo koy lebal, mais doone kuy kooku xeeb nit. Lu ma la waxoon baaxul. Franc ko gën a bëgg, waaye da koy woon ale boo gis am na retour sénégalais.
Jikkoy
Laurent Ndiago ak Luis Ndiago, kee dana woon bu daanee kii duñ bëri, kii na ko buñ daanee kii duñ bëri. Far ñu boole leen ndekkee ñoom ñaar ñëpp ñu bëri.
Wallaay ndeysaan.
Far ñu boole leen ndekkee ñoom ñaar ñëpp ñu bëri. Beneen bi si des mooy Franc bul topp loolu, nekkaatal dof rek ne ko doo dërëm ñëwal. Parce que Franc yow fi nga toll xaalis moo la war. Franc fu Modou Lo uufee combat nga uuf fa combat, da ngeen di gën a suurewu.
Dëgg la.
Ah, Modou Lo fu mu attaqué Guédiawaye, Franc attaqué fa Guédiawaye, Franc parcelle Guédiawaye day gën a neex.
Dëgg la.
Ah, te Lac de Guiers mérito na Franc.
Waaw.
Bu dee dëgg la, Lac de Guiers moo gën a mérito woon dellu si roi des arènes ba Sa Thiès. Mais Lac moo bëreew jëbëreem la deful jimboo ba ren mu tardé. Ren nag jënd na potu jimboo de. Nii muy waxee daawu ñuy waxee de. Ah, nii muy waxee dëkke booy yi, li mu wax si Luis Ndiago lu ko gàq amul fenn. Dama ko doon bañ a may chance, mais léegi bu fëggee bëgg naa. Nga wax aada mu ne si laa jóge, nga wax Franc mu ne ba léegi prouvé na. Nit bu demee ba nangul la ne moo bañoon, comme lu ma Balla Gaye waxoon dëkkoo Géejawaay. Waxal barki dee mu newul ne maa ngi doog a xam ne ku feer nga Géejawaay. Mooy loolu Franc dañuy bañ nangul jël defar si sa avenir. Mën nga koo daan revanche ñëwaat si déwén nga avenir ba gën a baax, mais mën nga wax loo xamante ne Lac de Guiers day jugaat ba yor roi des arènes nga soxla ko. Wëpp wëpp bu la fayaatee ji koy sénégalais foo jëm.
Macha Allah. Mais
Nit nag bu la lebalee lu bon bul fay lu bon.
waaw.
Sama maam daa amoon bitig, bitig ba dem ba daanu yorutul dara, ndax ku fa ñëwoon mu ne la farataama tax a jóg. Mu dema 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 dem ba mais paa bi ñu nax ko lekk bitig bi. Sama ndijaay yàlla na ko yàlla yërëm, Pape Sow. Mu ama mu ñu toog ñu tëdd ba guddi mu ne ma aas boo yoree ñu lebal la lu bon ba nga ñàkk nga yoraat looy leble. Ma ne ko lebalee lu baax, essayé lu baax. Mu ne ko bu ma ko dee def yàlla naa dee. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lu gën a bon loolu laay leble.
Wallaay dëgg la.
Ah, ba mu ko yoree leble ko daa bitig ba, waxuma la France waaye benn wayaas la def. Benn wayaas la bitig ba def, daa mujj jëm dëkk ba.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Waaye musul torox, musul def dara, mais yéenee néeg la.
Borom
Laa la bëgg expliquer. Boo ko sànnee rek sa kaw lay féete. Ne nit jàpp mbokkam, nit fonk sëriñam.
Ok.
Gis nga fonk sa sëriñ bàyyi say mbokk, mi ngi mel ne saw di jaaxaan.
Waaw.
Am gëmoo loolu?
Ah kay.
Am na ñu ko def.
Mbokk rek.
Fonk seen sëriñ bàyyi seen mbokk.
Du yoon.
Wala sa papa feebar nga bokk fa. Waxal dem ba màggali.
Di faji sab sëriñ. Du yoon.
Man ñemewuma loolu, man mu du ànd.
Dëgg la.
Am na fu sam papa toll si feebar, barke Muhammadu Rasulaay, wàcc naa lu ma doon def man. Wala fu ma demit du ma sori.
Nit nite. Nit nite.
Loolu bu la rawee moo gën màggal gi. Parce que loolu Sëñ Tuubaa moo la ko liggéeyloo.
Dëgg la. Dëgg la.
Te liggéey Sëñ Tuubaa daa yaatu.
Dëgg la.
Ñàkk dem màggal ga, màggal sa kër, am nga màggal wala am amoo màggal.
Da nga am
Sëñ Tuubaa daa séddale lépp. Kennam gii may wax ne la bu fi bëggoon morom du ko fi am, moom laay feete.
dëgg la.
Maanaam bu fi bëggoon morom du ko am. 7 tonnes 500 bu fekkee ne Sénégal dañoo jooyam xel léegi, xel yi baaxatul, conseil yi baaxatul, voteen yi baaxatul, ñi ñuy voteel baaxuñu, ñi yor xel yi buñ yéegee duñ liggéey. Léegi nañ jéem a wàcce 7 tonnes 500 yi màggal ko ndax borom xel juddu.
Wallaay ndeysaan.
Wop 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 ah, lépp la Sëñ Tuubaa bind loo xamante ni loo si bëgg rek laalal.
Hop hop. Walaay dëgg la. Fi may jeexale yow, combat am na combat boo xam ne gars yi ñu ngi koy démarché tamit, foofu la ñuy jeexale. Diop de Liss Ndiago, loo ci wax? Borom ak Liss
Ah, Luis Ndiago de Diop signature am ab xeex la moom ba keroog ngay bëre.
day doore.
Ah, Luis day doore de moom. Luis yëmbal mu ko amee am ngeen xew te lu ko dàq amut fenn nag.
Ah, neex na de.
Naa la xamal ñaar nag, Luis tëlewul bëre de.
Ah non, luy loolu.
Gis nga fa ko aada fekk. Gis nga benn tànt ba mu doon tànte.
Waaw.
Ay bu réussiroon ñëpp tam ko dëmm.
Walaay dëgg la.
Waaye nag aada day ndaanaan.
Liss.
Ba muy ñëw ndënd ba la indi, indiwul taat wa.
Walaay dëgg la.
Mboot kat dëggay mboot. Lekkatu yax yaxu yax. Fu mu déggee yax ni till xam na lu ko dem.
Ah, xam na lu ko dem.
Ku dul lekk yax nag bu déggee yax ni till bu ko neexee dar bopp ba.
Walaay dëgg la.
Mais bu dee gaynde du ko faale sax. Day dem xoole fu muy dammoo.
Walaay dëgg la. Na lekk yax.
Non, dafa am mbër yoo xamante ne buñ gisee penalty buñ koy dugal dañ koy dugal nu leen neexee. Am na mbër yoo xam ne dañuy jàkkaaroog penalty te duñ ko xam.
Walaay dëgg. Dëgg la.
Dafa am mbër yoo xamante ni nag seen mental si biir géew moo gën seen mental si biti. Am ñoo xamante ni seen mental si biti moo gën seen mental si biir géew.
Dëgg la.
Parce que buñ nekkee si biti dañuy expliquer bëree ba nga xam ko. Fadama ngi nii bu la nit petee bëree nga jooy.
Dëgg la.
Waxal.
Waaw.
Pourtant année drapeau ah ñaata mbër si ginnaaw buñ la expliquer nga ne déedéet. Pourtant Fadam mun na dem ba yor benn booy boo xamante ne dañ naan booy bi du dem, Fadam yor ko ba mu avancé.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ni duñ doon mbër, yorkatu mbër la ñuy doon. Am ñoo xamante ni duñ doon leneen, waxkatu mbër la ñuy doon. Am ñoo xamante ni chanteur lañ mën a doon, luñ mënti doon.
Dëgg la.
Loolu Yàlla moo koy jagleel si mbër. Sport bi du da ngay ñëw rek bokk. Am na ñu dàq bëre Modou Lo, ñu ngi si ginnaaw ba léegi demuñu. Mais Modou Lo Yàlla moo ko may li mu tax mu jël roi des arènes. Sa Thiès bii bu ko doyut dara dootu ko tey. Bii mooy teg jeexalu Sa Thiès. Yàlla na ko si Yàlla dimbali, dimbali si Modou Lo, dimbali si ñëpp. Mais Modou bu daanee Sa Thiès ñëpp tam ko dem. Ku dul moo Sa Thiès, Modou Lo mën na laa daan ba romb la. Te Modou nag ku mu xool ba ne la ni ñëwal daanagu ko.
Macha allah. Macha allah, mais Diop de aussi tamit noo gisee taxawaayam ci contre Liss?
Non.
Taxaw bu dee taxaw na.
Non, loolu na ko Fallou biis, nañ ko bàyyi ak Fallou Ndiaye wala Makan Aziz. Yow ajul ne tuuti wala Franc bee mën nga koo biis. Bi si des nga bàyyi ko gars yi ñu mbapat ko. Nit da ngeen di yéenente. Am na nu ngeen coqatee mbëri rek, combat yi du neexati. Parce que bu ngeen jëlee ñaari boo yoo xamante ni ku ne waroon naa am kële mu gën a neex, ngeen boole leen ñaar ñee dañuy am fuñ problème fuñ jëm. Ñoom Doudou Sané ñii nañ leen ci rambaxaat pour combat yi gën a neexaat. Heure bii daaw est-ce que combat yi taxawu la ko taxawaat? Ren de dëkk bee dëgër, ku wax dee.
Wallaay dëgg la.
Màggalug ren gi ak màggal ya nga daan am ku wax dee.
Bokkul kay.
Ndoxum ren meeg ndoxum ndaaw ma ku wax dee.
Bokkul.
Ah, borom dëkk bi karaate kaala de. Tànk yi day dem, loxo yi day dem. Mun a guma see wax nag moom, ndax man wax dëgg Yàlla ñamoon naa sa réewum son Macky wax benn tëni rek ñu ne ma kaay. Tey moom du kenn du ma ne kaay. Waaye naan am na vidéo yu ma leen ñamaloon. Mais nañ gën a jàpp rek, gën a góorgóorlu, gën a waxtaan si suñu xel nag, gën a bàyyi affaire yi ñuy jàpp corriger nit.
Jaajëf.
Sénégalais dañoo bëgg corriger nit. Modou Anta, démb damaa dugg si Facebook bi rek jooy. Ñu commencé di génne daaw ak ren ak di ko defal VAR. VAR bi teel na nag.
Ñu ko bàyyi mu liggéey.
Waaw, nañ ko gën a mayaat battement parce que ñun ñoo moom Sonko, keneen moomu Sonko. Sonko même bu bàyyi woon dëkk bi doomu sénégalais la. Kon ñun xas nañ ko fi ba teg, ñun nañ am xolu bës tuuti ñun waa Kër Macky may ko mu liggéey.
Jërëjëf.
Te tamit buñ teel a corriger parce que taw bi Yàlla moo ko fi def, du Macky du Sonko. Te képp koo xamante ni jàppale nga ko comme ni nga ko war a jàppalee, ndox mi jóge fi. Mais ñun sénégalais yàkkamtee gis ta yaramu nit wone ko, waaye ubal sa yaram bi duñ ko wax. Te ubal sa yaram bi moo fi nekkoon, mais dina xoolal nii kenn daawu ko wax.
Jaajëf.
Mag dañ koy suturaal, xale dañ koy jox cër.
Macha allah, kontaan naa ci yow.
Waaw, di kontaan si ñëpp nag. Waaw, di bég si ñëpp. Modou Anta di gërëm sëñ Saliou Ndiir. Sëñ Saliou Ndiir nag, Modou Anta woo naa ko si màggal gi de.
Man jotuma ko.
Waaw, gis naa ko. Sëñ Saliou Ndiir woo naa ko si màggal gi.
Jotuma ko.
Sëñ Fallou Seck maa ngi lay jéggulu. Dalam laa doon dal, mais ren xam nga rek damaa tawat. Di ko jégguloo waa Touba gépp.
Macha allah.
Gaa yëpp woo nañ ma, gis naa appel yi, gis naa ñuy woo Modou Anta naan ko ana lamb, ana lamb. Yéen ñëpp nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen wax wëpp pëp pëp pomme du new, salade du ñax, biscuit du dem si soos, mburu ñaar lay bañ.
Jaajëf.
Modou Anta tey fan la?
Ah, tey Walf la.
Tey dama ñëpp xaar Walf.
Incha allah.
Walf nar naa koo wàcce guddi.
Waaw.
Ndax Lamine Golo lañ fay invité.
Incha allah.
Te Lamine Golo buñ ko fa invité na la dara day neex.
Incha allah.
Mais wéef bi
Day ñëw.
Modou Anta li ma teree jënd moto tuuti la de.
Non, day ñëw.
Borom ba gorom guy gi.
Waaw.
Borom guy gi joxe na, xaaral ma jox la numéro Mara borom guy gi. Ah, 76 517 80 77. Wool borom guy gi. Kooku jàpp na si làmbaloog, am na lu ma déy. Bu wéef bi ñëwee tuuti ma wàcce bëfërli bu wow koŋ. Bu wow koŋ. Non, murit yi buñ ci jàppee barke Muhammadu Rasulaay ren. Bii nii vidéo bi bu ma si amul wóor na Yàlla du ma waxaat si Sa Thiès.
Macha allah.
Aziz Ndiaye bu ma amul nag liste gàmmu gi.
Ah.
Xanaa yow naroo ma gàmmu nag.
Non, liste gàmmu gi est-ce que
Gàmmu gi est-ce que xam nga ne doo gàmmu fenn fu dul sama kër yow?
Ah non, gàmmu gi yow laay dalal.
Waaw kay saab matériel beeg lépp.
Incha allah. Loolu kay dese nañ yeneen émission yoo xamante dañuy gën a bippe.
Ku ma si jëndal nag sa nañ ànd ba sa daral ba ak télé bi.
Non, yow kay ñooy ànd ci lépp.
Waaw, ñëpp laa ko sas. Gàmmu gi waruma dem nag ñu may tibbal rek nag.
Du yoon.
Waaw, dépassé naa foofu waaye sama niveau nag waru waru Bou Siteu.
Macha allah.
Sama niveau dépassé na foofu waaye Bou Siteu waxal waaye.
Woo bu Siteu. Macha allah. Macha allah, mbokk yi mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërë ngeen jëf.